Di waaja daanu, ah, waaja naan koŋ koŋ. Waa ji fëgg buntu bi, fekk sama jëkkër muy sama kaw. Waa ji ubbi buntu bi, au lieu moom mu retourné xaar ñu ci biti ñu sol yére, moom daa def ak fay la tëdd nel.
Attends, j'ai pas compris. Nga ne au lieu mu xaar leen ci biti ba ngeen pare.
Au lieu moom mu taxaw ba ñu ne ko entrée.
Yéen tëju leen woon buntu bi?
Déedéet, tëjuñu woon buntu bi.
Parce que da ngeen doon profité nañ gaaw balaa yaaye ñëw.
Waaw.
Ok.
Léegi nag
Mu fël buntu bi dugg, fekk lampe baa ngi tàkk.
Waaw, mu fay lamp bi tëdd moom fi mu war a tëdd, bàyyi ñu man ak moom. Man billaay dama ruso ruso rus ba bi ma xëyee man mënuma sax defaral ko ndékki. Man dama nekk ak sama jëkkër instant yi. Am mu am benn xarit bi ñëw, day ñëw fii. Léegi xarit bi ñëw dans 3 jours, ñun ñoom nekk. Léegi xarit bi ñu jox ko benn chambre, mu ne ñemewul chambre, dëkk ci chambre.
Waaw.
Ku góor la nag. Léegi mu wax mu ne ñemewul dëkk ci chambre bi. Léegi sama jëkkër ne ko kon kaay ñu bokk, ma lalal ci suuf, man ak madame ñu nekk ci.
Ah déet déet déet, dégguma début cas bi te lii dafa danse. Nga ne pardon?
Dañ kaa jox chambre boppam mu ne.
Kan la début bi, ma chérie? Andil ñu début bi s'il te plaît, ñu mën a comprendre. Lii dafa danse waa.
Sama jëkkër la.
Sa xaritu jëkkër?
Waaw.
Ami petit ba grand.
Waaw, petit ba grand.
Ok, moo ñëw seen kër seet si leen.
Waaw, ñu jox ko chambre, mu ne premier jour mu ne ñemewul si chambre bi. Ay xaaju guddi mu yeewu ñu une heure yooyu, mu ne ñemewul si chambre bi. Léegi sama jëkkër amatul sax, mu ne ko kon kay ñu bokk, man ak yow ak madame. Léegi ñun ñu lalal la si suuf, ñu d'accord. Mu indi bagage am yi ñu la, man ma lalal ko ci suuf, man ak sama jëkkër a nekk ci kaw. Mais waa ji daal may bés man ndax xam ban problème la am. Yaa may dégg?
Bu baax.
Léegi bu ñu tëddee ba guddi, un deux trois, mu taal lampe bu dugg, génn dem si toilette yi, taalaat lampe, fay lampe bi, tëddaat. Ñun daal amuñu droit buri buri bu ndaw buñ ko defee ci kaw lal bi, waa ji toog tuut tëddaat. Man daal affaire bi lii ma daal moo sama jëkkër. Léegi yow doo laaj kii nii ndax yow boo indee sa beneen rakk bi, ñoom ñaar ñu bokk. Bi ko waxee la mu ne non non, léegi man tamit ñibbi sa jaru kooku di ñëw pour mu wéetal li ma. Yaa ngi comprendre? Ma ne sama jëkkër man moom wax dëgg ne Yàlla kii li mu bokk ak ñun chambre déranger na ma trop. Sama jëkkër ne ko may ko de comme que nee na xaw ma 5 jours wala 6 jours la fi am, nañ ko may rek mu toog. Mais ñun ñu benn droit def daal. Léegi nag démb ci guddi ñu reer ba pare, mu ne xaaral ma mu génn dem boutique ba ñëw. Léegi man ak sama jëkkër ñu profité nekk ci kaw lal bi, ñu nekk ci bu sama jëkkër di waaja daanu, ah, waaja naan koŋ koŋ. Waa ji fëgg buntu bi, fekk sama jëkkër muy sama kaw. Waa ji ubbi buntu bi, au lieu moom mu retourné xaar ñu ci biti ñu sol yére, moom daa def ak fay la tëdd nel.
Attends, j'ai pas compris. Nga ne au lieu mu xaar leen ci biti ba ngeen pare.
Au lieu moom mu taxaw ba ñu ne ko entrée.
Yéen tëju leen woon buntu bi?
Déedéet, tëjuñu woon buntu bi.
Parce que da ngeen doon profité nañ gaaw balaa yaaye ñëw.
Waaw.
Ok.
Léegi nag
Mu fël buntu bi dugg, fekk lampe baa ngi tàkk.
Waaw, mu fay lampe bi tëdd moom fi mu war a tëdd, bàyyi ñu man ak moom. Man billaay dama ruso ruso rus ba bi ma xëyee man mënuma sax defaral ko ndékki. Ma ne ma wax sama jëkkër léegi ñun ñu ñuy def, ma ne ko wala man ida leen man ma dem chambre be yéen ñaar ngeen fanaan keroog muy ñibbi. Man loolu laa gis que c'est parce que bu man su ma soxlawee sama jëkkër, moment bi ñuy nekk si li ñuy neex neex rek, waa di fëgg buntu bi dugg.
Waaw.
Waa ji fëgg buntu bi dugg. Affaire bi nag man ma ne waaw waaw, lii nag lan la moom saa yoo nekkee ci sa intimité bopp rek moom mu dugg, te bu duggee du xam bu xamee sax yaa ngi sa yow ak sa jëkkër sax, au lieu mu génn du génn, day fay lampe tëdd mel ni ko moom dara xewul.
Léegi ñibbi na wala mu ngi fa ba léegi?
Mu ngi fi ba tey, instant yi dafa génn.
Et ñaata jour la fa def noonu?
Instant bi def na fi 3 jours.
Kon 2 jours moo ko dese normalement.
2 jours moo ko defee.
Ok, xaaral ma lële dégg nga, xaaral ma rek ab kaa bi.
D'accord.
Collé, Collé, tu as quel âge?
Man maa am 19 ans.
19 ans la am, muy marié, moo sëy ak jëkkëram, am benn xaritu jëkkëram boo xamante ne dafa ñëw seet si leen ci biir kër gi, ñu jox ko chambre d'amis bi.
Mu dem tëdd fa, sentir ne moom bébé bu am un an la, moom ñemewul biir néeg bi, il faut que mu fanaan foo xam ne ay nit dañ faa ne. Te beneen deuxième chambre bi kese la, te deuxième chambre bi kii moo ci nekk ak jëkkëram. Jëkkëram ne ko gannaaw ba mënoo fanaan foofu, ñëwal ñu defaral la fii nii espace bu ndaw ci suuf, lalal la, madame defaral la nga tëdd. Mbelloo ne ko waaw, àddina mu solo. Madame lalal ko ci suuf, kii ak jëkkër ji tëdd ci kaw lal bi. Léegi ñoom ñaar ñii bu ñu xawee bouger laa la wax, xam nga boo tëddee doo tëdd benn place rek, faw nga bouger di bouger. Ku xaw a bouger, muy madame wala muy monsieur rek, mbelloo day jug dem ci douche ba, mu mel ni ku amee dysenterie, dem ca douche ba puu bi wala sawi, ñëwaat tëdd. Waxul loolu, maa ko ci duulaale pour kaa bi gën a daas. Ñëwaat tëdd. Ku bouger waat pareil, guddi gi yëpp mu def noonu. Ba pare buy jóg mooy ñu baadoo la, ñooñ gan yu yeewi ba yooyu, day taal lampe bi, yee kër gi yëpp, dem ñëwaat. Mu mel ni xorondom jaabante ba xolam sedd, mu tëdd ba si suba si. Kii nag def na ko tuuti, xam nga rek mënatul, soxla na jëkkër ji, moo jëkkër ji xooñante nañ, xamuñu à quel moment la ñuy laalante. Bëccëg bi mbelloo daf fi nekk, guddi gi ñooy bokk néeg, ñu mel ni couple à ñett. Moom mii nag benn jour mu dem naka boutique ba, xam naa boutique ba dafa xaw a xëccu ci kër gi. Ñu ne nañ ko def, nañ gaaw balaa yaaya ñëw, nañ gaaw balaa doomaraam ji di ñëw sax la bii paa. Ñu gaawantu laalante vite fait noonu, le temps que jëkkër ji di waaj a daanu. Xam naa moom it daa gaaw a daanu, parce que franchement temps wu dem boutique ñëwaat nga daanu, luy loolu xanaa wala li moo yaa feesoon xooña ko doon rey. Mbelloo xam naa da doon fiddi. Xam naa ba muy dem ci boutique ba, ñii dañoo calculer woon le temps que muy dox di ñëwaat, dinañ am largement le temps laalante ba daanu ba dem sangu ba toog, mbelloo doo koy dugg si. Mbelloo da doon daw, ba mu doon dem da doon daw, ba muy ñibbi si da doon daw. Moo tax mu teel a ñëw noonu, fiddi la doon def lu doy waar. Léegi ba mu ñëwee, fëgg na benn fëgg balaa ñu koy naan entrée, parce que ñii dañ doon defaruwaat balaa muy dugg si. Balaa ñu naan entrée, mbelloo mu ngi ci biir néeg bi. Ñoom ñaar ku nekk a ngi jéem a nëbb say, waaw kay, sa sutura. Ku nekkee ngi jéem a suturaal sa bopp, ndax ay tuunu neen lañ defoon. Boo defuñu tuunu neen, maa ko duulaale foofu. Léegi nag moom mbelloo ñëw na, defar na fa mu war a tëdd, xoolu leen de, wonu leen ne gis naa leen wala xam naa li ngeen doon def. Moom daal daa mel ni ay nit nekkuñu ci kaw lal bi. Defar na fa muy tëdd, puubi na wala sawi ji na, fay làmpam, ñëw tëdd. Mbete moom doo nga nekk ci néeg bi, pour te dire. Kii nag dem ba mu yàgg, mu ne jëkkër ji: lii mënatul way de, sonn naa ci sa xarit bi, waxal ak moom. Est-ce que duñu woo sa xarit, sa rakk ji, mu ñëw kon di fanaan ak moom ci néeg bi, comme ça ñun ñu mën a am suñu liberté? Mu dégg wax ji, mu ne leen déedéet, dee dem safara ma ko gënal. Yàgguma fi yàggaay boo xam ne dangeen may andil kuy góor buy fanaan ak man, lu may doyee góor? May góor di fanaan ak góor, luy loolu? Loolu la leen bëggoon wax. Moom présence su xale bu jigéen bii la bëgg, parce que soxlawul góor ak góor, jigéen jigéen ak góor la soxla. Proposé wu leen ma jigéen di ma proposé góor di fanaan ak man, bugguma ko. Mu ne leen 5 jours rek laa fiy def, bëriwul. Actuellement def na fa 3 jours, dese na ko 2 jours. Ba léegi tey la waalo gën a aay. Nee na ba mu leen bettee ci biir néeg bi, moom mii keroog dafa rus ba mu yeewoo ci ëllëg si pour defaral ko sax lële naka ndékki sax daf koo rusoon. Ma ne ko yéen tamit, ma chérie, lan mooy lii? Ban jeeg mooy ñàkk fayda accepté yëfu doomaraam yi? Ah ma chérie.
Wax dëgg neex.
À quel moment la jeeg di accepté lii? Yow bu dee sa jëkkër ay xuuram tooju ko won ne moom góor la, wax dëgg yàlla doon kilifa, ñu ñàkkal ko fayda tellement que naka magum jëmm bu toll ne kooku noonu, xaritam boobu ñëw di fanaan ci biir néegam ak jabaram. Manque de respect bi pour lan la? Buggoo fanaan ci biir néeg bi, fanaanal ci ëtt bi. Xanaa amu leen ëtt?
Am na kay.
Fanaanal ci ëtt bi. Néeg bi danga kaa ñemewoo ko tëj ci néeg bi, ñemewoo ko, nga ne yow suñu néeg ngay visé. Xarit, fanaanal ci ëtt bi mbaa nga fanaan ci mbedd bi, wala sa xuur yooyu diri ko nga dellu sa kër.
Maa ngi man de dama am sama benn copain. Léegi moom nag dama war a takk, indi na premier cadeau ba pare bañ jàppoon jour. Léegi bi ñu jàppee jour nag, xam nga moom maçon la.
Day yéeg ci ay kii, nu mu tuddati, ay immeuble di raax. Ay comme ça yooyu noonu. Léegi mu am benn jour muy liggéey. Léegi bi muy liggéey, xam nga dañ leen di monter affaire yoo xam ne boo waree daanu da lay sauver. Léegi moom doon na daanu mais àggul suuf, mais weñ moo jàpp ci affaire yi bañ opéré ko nag.
Ah déet, comprendre ma de, maa ngi amoon ku ma doon bloqué YouTube te damaa juum sax, dindi naa ko. Nga ne lu xew? Yaag sa copain bi daf la waroon ñaan si.
Waaw, ba indi premier cadeau ba pare.
Waa.
Léegi bi mu indee premier cadeau ba pare, moom nag maçon la, day yéeg ba ci kaw ay immeuble.
Waa.
Léegi nag mais buy daanu du laal suuf, mais bi muy daanu naka la kii bi, xam naa da doon wëndeelu. Léegi affaire yi daal la weñ yi laal bañ opéré ko, falaamoon na ma ko sax.
Anamu ah fa aka intelligent.
Falaam mooy falaam, boo ko viwee day dem, yow kese yaa koy mën a gis.
Xaw ma ko woon sax, aka intelligente comme ça. Bu ma ko nee anamu, mu ne ma flamme la woon, du kii. Ok, vas-y.
Barki Yàlla, billahi, sama xarit bi fi nekkul ko doon mu wax ni dëgg la moom. Man naa Billahi.
Dëgg la kay. Ok.
Affaire bi nag man damaa jaaxal nag, opéré na affaire yi.
Waaye moom lan moo ko dal nga ne ba mu wëndeeloo ci air bi noonu ba atterrir? Lan moo atterrir noonu?
Moom de nee na weñ yi daal, nee na daal ay weñ daal moo ko xoos, mu opéré nakk bi ak affaire bi daal, loolu daal la ma wax.
Waa weñ yi, waa doo wax wax ji lu xew, lan moo tax ñu opéré ko?
Comme ça affaire bi weñ yi moo bënn kii bi.
Lan?
Moo laal affaire nakk bi ak laalaale affaire ab bi, ablaay bi.
Waa.
Ñu opéré tamit ablaay bi tamit, opéré ko ñaari yoon.
Yow comme gis nga photo te ñun gisuñu photo.
Ah.
Maa la gën a gaaw, billaay Maria, damaa gaaw ci bloqué de man. Ay mbirum lacc ba bloqué la. Mo yow waxuma loolu de, ba nga ko gisee affaire yi naka la ko xoosee, comme yaa gis photo bi?
Comme genre bëtt bëtt la ko def, xam nga da koo opéré après, bi ñu ko opéré ba pare mu vidéo ko, ñu lëmas affaire bi ak nakk bi tamit, ñu am luñ taf si nakk bi. An ma koy yónnee te man damaa war a takk, man looloo ma jaaxal.
Ah, nee na ñëwoon na fi. Non, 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 bii ñëwu fi woon de. Waa ji moo ñëwoon di mito. Waa ji moo ñëwoon di mito. Da ngeen a fàtte. Keneen ki moo fi ñëwoon di mito di, da ngeen a fàtte ku ñëwoon di mito. Fenkat boobu noonu.
Eh, man musuma fee ñëw may.
Non, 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 dañoo ja kaa bi la ñuy wax, ñëwoon na fi. Non, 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 du même personne de, bu leen jaawale sax. Mbelloo moo ñëwoon te da doon duul. Ah kay.
Non, man duuluma de, mais Takk bi ak nan.
Mu ngi noonu. Maçon bi mais kooku
Sa kaa bi may bi.
Kooku moom duulkat la, bloqué naa ko. Waa ma chérie.
Man daal li ma si jaaxal takk gi, man damaa war a
Waa moom wér na wala wérul?
Non, non, wéragul moom, affaire yi moom wérul ndax affaire bi yàggul.
Waa mais ma chérie, comme affaire bi yàggul, ba bàyyi ko ba mu tane, ngeen xool ba xam affaire yi baax naam baaxul. Kii leen da ngeen jàpp date ba pare.
Jàppoon nañ dat kay.
Waa mais kii leen, pousse leen date bi, ma chérie.
Ah, xanaa loolu.
Ah déedéet, bul annuler mariage bi, mais mun nga pousse date bi parce que ah wóorul de.
Ah.
Ah daa wóor, doo bàyyi ba mu leer ko ne awra baa ngi taxaw bay fonctionner, ah mu yéenam.
Ah waaw, kon baax na. Man aw ma woon sax ku ma ci xelal parce que man mënuma woon dem sama yaay di ko wax soit quelque alpha mu naan ay réglé nag ñoom seen, xam nga maire yi mooy loolu.
Ah ma chérie, mu ngi noonu. En tout cas comme ni nga ko waxee, dama koy répéter, soit quelque alpha ba nañu repousser mariage bi rek ba ab lu ñu ci leer. Bii néeg dafa am solo ci mariage de.
Moo ma jaaxal loolu moom, moo tax ñuy dugg ci affaire yi.
Quel que soit alpha la bëggoon wax, soit quelque alpha, dafa dégg français, kenn du moom, ma chérie.
Dama juum.
Non, da nga juum, affaire bee la choqué nag, lii dafa choquant ah.
Dama choqué moom, billaay.
Loolu la nag moo tax gis nga ma chérie, repousser mariage bi c'est mieux. Boo demee ba nga gis ne wax dëgg Yàlla lii mu wat la tab bum la ko wax kese de, demal nga testé ma chérie, na ko dal nga sa nga laal, nga sentir, nga xool. Bu dee baax na, c'est très bien. Bu dee gis nga ne affaire bi nag def nga lu ne, awra bi ne du abajada moom, xamal ne ah ngeen puusaat ko rek trank kii bul ba kii baaxul de.
Waaw, baax na.
Waa kay, ba pare bu la waxee rek nee ko bàyyi ba tane, bu ko wax sax ay bàyyi ba kii, déedéet, danga koy gën a muus, danga ko naan comme affaire yi mu ngi lay doogay dal, bàyyi ba nga gën a tane. Boo gënee tane ñu doogay sëy. Nga ne ko mënuñoo sëy def suñu mariage ci nii état bi nga nekkee nii aussi.
Bu la nee déedéet, bàyyi rek ñu sëy, nga ne ko déedéet, bàyyi rek. Yow tamit bàyyi dëgër bopp, bàyyil ba nga tane. Bis boo tanee ba ñu dindil la bande bi, ba docteur yi, man ak yow ñu ànd ba docteur yi ne la carrément sa awra bi mu ngi fonctionné waat normal, que sa wér gu yaram ça va, nekk nga en état dugg ci mariage bi, boobaa ñu doogay def. Nga ne ko loolu kiiwul yow.
Paaka jam ko sama jëkkër.
Moom laa wax. Yow sa jëkkër nga jam, lan moo tax nga jam sa jëkkër? Lan ngeen jote lu rëy ba tax nga jël ca paaka jam sa jëkkër yow?
Maa daf ma doon dóor, daf maa dóor, ma riposté. Ndax buñu nee ñoxo njaay mu daan may xoj, buñu nee ñoxo njaay mu tëddal ma si lal bi daan may xoj. Nag keroog mu koy jéem a def, ma daal riposté nag, ñu daal di songoo na xeex xeex bu metti.
Waaw.
Ma gis paaka noonu rek sama biir néeg bi rek, paaka mburu yi rek, ma daan koy jam si loxo.
Waaw.
Ma ko jamee si loxo, ñu yenn ko yóbbu ko hôpital.
Waaw.
Man ñu tagaj tagaj ñu yóbbu ma sama kër yaay. Léegi nag après ba ma nekkee sama kër yaay, ma ne damay ñibbi si sama néeg, ñu ne ma nañ toog ba arrangé coow bi. Léegi nag ñu arrangé coow bi, ma ñibbi si. Waaye sama njëkke daal moo ma sonal, sama benn njëkke boo xam ne ni moo ëpp ñëpp problème, waaye moom day bàyyi problème ñëw di lijjanti.
Waaw, noonu la fay demee d'habitude.
Léegi nag après nag mu convoqué ma, ba ma convoqué nag ñu daal dem police. Léegi nag ñu wax ma lu leen jote, ma ne ko man de moom moo ma saaga, moom moo ma saaga, moom ma fayu. Léegi ba ma fayoo nag, mu dem police nag waxal ma fa loo xam ne man newu sama jukko, wax dëgg fa Yàlla nag.
Ba tey ñu ngi ci njëkk bi, ba tey njëkk bi.
Ah.
Ba tey ñu ngi ci njëkk bi.
Waaw.
Ok.
Léegi nag Yàlla moomu suturaal ak liggéeyu nday, ba ma demee ñu àtte ñu.
Waaw.
Xam fu dëgg féete, man lañ jox dëgg, waaye dañu ne ko ngay troisième âge la, te sa yaay la, sa moroomu yaay la. Warulaa saaga nga fayu, ndax bu nekkoon sa yaay, bu la saagaa doo fayu. Ma ne ko man de sama yaay musuma saaga, waaye moom bu ñëwoon fekk man ak sama jëkkër ñu jote, dafa war a arrangé, waaye moom arrangé daa ñëw rek xëpp kaan.
Waaw.
Ak saaga man ma fayu, bugg maa door, ma tax ma riposté. Yooyu noonu daal.
Waaw.
Waaye daal après daal famille, samay famille jëkkër daal léegi du ma si wax ak kenn, ndax ku ma si nuyu man sama
Cat may bés si nuyu naa la moom ci kër.
Léegi man ku ma si nuyu, ñoo xam ne fekkewu ñu coow bi, dégg dong nañ samay explication. Léegi man samay famille jëkkër, ku ma si nuyu du ma faale.
Waaw.
Léegi nag ma lay laaj sa conseil, man na am naa fu la fayda boo xam ne man boo ma nuyu du ma la nuyu, waaye man sa conseil laay yéen.
Ngay laajte nga soxla. Ma chérie, ñaataan nga am? Ba pare sa réseau bi di guitare basse.
Am naa
Ah, yaa may dégg. Ok, 18 ans nga am.
Waaw.
Ça fait combien de temps yaa ngi ci sëy bi nii?
Am naa 6 ans de mariage.
Attends. Ok, da nga am ay doom?
Man am naa benn doom bu jigéen.
Macha Allah, yaa ngi liggéey?
Man damay ñëw, waa maa ngi ñëw sama biir kër.
Mënal nga sa bopp?
Waa maa ngi ñëw di jaay ay roba, di jaayaat yooyu.
Mu ngi marché bu baax, macha Allah.
Waa léeg-léeg rek mu dox, léeg-léeg moom xam nga rek jikkoy sénégalais ñu yeb leb la ko.
Sa jëkkër ban façon góor la?
Góor tongookat la rek, day tongoo rek, ñoxoon yaay mu tongoo, te man moom bu tongoo du ma ko neexal moom, bu dëgg fa Yàlla. Bu meree du ma ko neexal, du ma na ko wax, du ma na ko tooñ.
Lan moo la dëj ci sëy bi ba léegi?
Sama yaay xanaa.
Sa yaay lum la wax? Borom bali nee na muy suuri, nuyu naa la sama grande sœur boobu. Ah ma chérie, lu la daj sa yaay, lan la lay dëjee ci sëy bi? Lan moo tax sa yaay dëj la ci sëy boo xam ne dañ lay dóor te kenn buggu la? Apparemment li nga expliqué, kenn buggu la ci sa belle famille.
Billaahi, ndax xam nga lu tax man damay amal sama bopp, macha Allah. Man maa ngi ñëw di jaay.
Waa Moom laa wax, sa yaay lan moo tax ngay xool ci sa yaay pour toog ci sëy boo xamante ne sa jëkkër bu dóoree par si sa njëkkee yóbbu police, sa goro naka doon complice, ñëpp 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 contre yow ci kër gi.
Man ne sama yaay loolay sama problème, xam nga aw kii la rek, aw làkkat la rek, xolam moo oyof. Bu ma demee rek ne ko meer ma teemaa génn si sëy bi, danaa ma déedéet.
Waaye yow sa yaay moom, est-ce que am sa papa mu ngi sëy ak sa yaay?
Sama papa daa gaañu.
Ah massa, sa papa mus na dóor sa yaay?
Musuma kaa gis, bu dëgg fa Yàlla.
Waaw kay, léegi est-ce que yow dóor yi ñu lay dóor noonu si sa yaramu yaay lañuy lay tegu wala si sa yaram yow?
Si sama yaram.
Métit bi yaa koy dund wala sa yaay koy dund?
Man maa koy dund.
Su ngeen di xeex noonu, ma chérie, su ngeen di xeex noonu yaag sa jëkkër, sa doom fan lay nekk?
Mi ngi si biir néeg bi.
Di leen xool yéen ñaar ngeen di jote.
Muy toog nii di gis muy jooy jooy yu metti. Parce que barki démb dong si mujj ba ñuy xuloo, mu ngi naan yaay bul xuloo, bul xuloo sama doom bu jigéen bi.
Sa doom bu jigéen ñaata at la am?
Moom am na 5 ans.
Xale bu am 5 ans, ma chérie, lii nga nar a bàyyil sa doom, nii la xale bi nar a màggee.
Billaay.
Bu ñu waxee ngeen naan muñ leen, xool leen ci njaboot gi, nii ngeen di jox, nii ngeen di xoolee ci njaboot gi, di xulloo di xeex.
Man billaay man
Mimi, nuyu naa la moom ci
am naa fulla ak fayda rek génn si sëy bi, waaye man heure bu ma bëggee génn rek sama yaay sëkk samay oom ci jooy. Maa ko man xaw ma loolu loo gis si sëy bi ba nga war a mun a jooy yenn jooy. Man nag loolu moom mooy xaw a jàpp sama xol. Daa nga tamit bëgguma di gis sama yaay jooy, léeg-léeg day jooy naan ma toogal mu ñëw toogal.
Ma chérie, sa yaay jooyul ndax yow de. Sa yaay xam nga ne bëggu la. Est-ce que xam nga ne sa yaay bëggu la? Yaay joo xam ne dañuy jàpp sa doom ci sëy di ko dóor, sa doom ñëw di wax, sa yaay sàmm la yow de. Sa yaay waxu waa mbedd bi lay gën a calculer ko yow sa bien-être, xamal loolu.
Waaw, loolu lay calculer.
Waaw, moo ngi noonu nag. Yow yaay boo demee wax dëgg Yàlla, ma ne la sama jëkkër léegi mu ray ma, koo xam ne naka xeexu góor ak jigéen, jëkkër ak jabar ci biir néeg, imagineel xoj boobu mu lay xoj, munu la faa xoj yow ba nga sedd wala nga amee ci problème goitre ba abadan daay man nga continuer di toog ci sëy bi. Boo bëggee génn, sa yaay sukk say tànk, nga ne ko yaay sama jëkkër mu ngi may xoj ba may gis malaakal mawti di ma jël si. Sa yaay di sukk say tànk di jooy naan la toogal ci sëy bi. Sa yaay jooju waa mbedd bi lay xool. Waa yaay comme gannaaw ba man sama wér gu yaram wax dëgg Yàlla man la gën a soobe ak sama doom ji, su ma fi dee woon tey jii ñu ne jëkkër jaaka rey, yaay doo dem sax porter plainte sama jëkkër. Pour te dire, xëy na askan bee koy dégg comme Sénégal xam nga bëgguñu injustice. Merci Mimi moom ci kër Sénégal bëgguñu injustice, te ñun xam nga duñu seetaan yëf yii nii. Bu ñu déggee am na jigéen joo xamante ne jëkkëram xoj na ko ba mu dee, yaay du porter plainte, mag du kenn du porter plainte. Xanaa nga am magu pëlipëng mel ni sama mag ji Paulette du bàyyi affaire yi sedd, moom dina ko topp ba ici repose. Waaye boo doonee yaay yii nii, xoolal nii la ñuy toog naan Yàlla baax na. Askan bi daal ñooy jug, askan bi féministe yi ñoom ñooy jug naan lii du dëgg, lii du yoon, taal panel par ci par là di ci wax 2, 3 jours, une semaine, wax ja jeex. Ku ñàkk yow ak sa doom ji nga fi bàyyi. Léegi yow sa doom jooju bu am 5 ans bi bu naree màgg, kan nga ko fi bàyyi? Beneen tante ñëw jàpp sa doom di toroxal, loo ci mën? Yaa ngi six pieds sous terre. Bàyyi leen lii ngeen nekkee nii.
Nii may wax ak yow sax, nii may wax ak yow nii, man ak moom duñu wax ndax ñoxol njaay daal di tongoor, ñoxol njaay rek mu mer. Man nag lijjantuwuma ko moom, dëgg fa Yàlla, man moom lijjantuwuma ko, considéré wu ma ko sax jëkkër.
Ma chérie, génnal ci sëy bi, génnal ci sëy bi s'il te plaît. Sëy boo xamante ne sa jëkkër ak ay dem ba jamante paaka di ci am, ma chérie, nga jël paaka dem di jam sa jëkkër, affaire baa ngi ëpp loxo, affaire baa ngi ëpp loxo de. Sa doom di gis yii yëpp di ci xew nii, bu màggee moom it mu dem di jëkkëram di xeex ak jëkkëram ak di dóoranteeg jëkkëram ak di def yu kenn xamul. Génnal ci lii ma chérie, joxoo sa doom ji exemple bu baax. Benn doom dong la la Yàlla may. Génnal ci lii, Yàlla la dencal keneen ku kii ku ko gën moom danga koy gaaw a am parce que doomaraam la. Ngir Yàlla wa jëmmi Rasulullah, génnal ci lii te bul xool sa yaay jooju naan day jooy. Rongañam yooyu dara dara du naturel ci ay rongañu cinéma la, n'importe quoi. Non mais sérieusement.
La woon ba màggal Touba dellusiwaat, xam nga 2 ans lay doon.
Waaw, màggal Touba ba màggal Touba dellusiwaat, un an lay doon.
Waaw, un an, d'accord.
Waaw.
Léegi mu jógee Italie daal di ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal, mu woo ma, mu daal ne ma damaa bëgg nga ñëw. Nga ñëw tu màggal si Touba. Ma daal ne ko ah garaawul, bàyyi rek ma toog. Mu ne ma non, danga war a ñëw. Ma ne ko waa baax na, amul problème. Ma ànd ak sama benn cousine, ma daal di dem Touba.
Waaw.
Ma demee Touba, ma dem defar ba mu baax, sañse, nekk si togg yeeg yooyu, di leen jàppale yooyu, yaa ma gën a xam.
Waaw.
Léegi nag xale bu góor bi ak xale ex jabar ji ay famille lañ. Léegi bi ma demee, ma fekk fa rakku xale bu jigéen bi, mooy ex jabar.
Jabar ji rakkam.
Rakkam. Bi ma fa demee, xam naa jabar ji da ko doon da rakk jabar ji, rakk ex jabar ji da ko doon informé naan ko diw de indi na fa, indi na Gelam si màggal bi. Léegi mu ñëw, man tam man comprendre ma sax, mu daal di ñëw foofu noonu fi ñuy toggee si biir kër gi de. Diggante bu mu dëkk, man xaw comprendre ma ko, Touba xaw ma fa diggante bi mu dëkk ak ñun fi mu ñun kër gi fi ñu dal ñun foofu daa sori. Mu jógee foofu daal di ñëw bi mu ñëwee indaale doom ndawam bi, parce que benn doom lañ amagul. Léegi bi ma ñëwee, daam bi mu ñëwee, mu daal di wujju peccorgoom woon foofu ci biir kër gi. Am na benn wujju peccorgoom bi ne foofu noonu. Mu daal di ko laaj mais kii kan la? Mu ne ko kii sama xarit la. Yaa ngi dégg? Mu daal ne ko kii sama xarit la. Mu ne ko fan la jógee? Mu ne ko Thiès. Ba pare wax benn quartier, man xaw ma Thiès. Man na comprendre ma affaire bi, ndekete dafa bañoon a wax gel bi ne ko kii gelu diw la, nangu ko koo wax. Léegi gel bi bi mu ñëwee di wax ak man, ne ma ça va soxna si? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma fan nga dëkk ci Thiès? Léegi xale bu jigéen bi ci peccor goom bi woon ci man ne ma mu daal di tëb rek wax.